Maanaam lii bu nekkoon match football, carton rouge la ngeen war a jox. Et malheureusement du match football, ndaxte mbas la, day reye.
D'accord.
Ñaareel bi mooy même bu ñu baalee bor te soppiwuñu xar kanamu suñu système économique, du jëriñ dara. Bu dee dañuy wéy di am Sénégal ak Afrique boo xam ne lépp lu am solo ci wàllu lekk yaa ngi koy importer, amoo souveraineté alimentaire, maanaam mënaloo sa bopp ci wàllu lekk. Ñaareel bi, sa koppar amoo si souveraineté. Ñetteel bi, ngay signé yu mel ni accord de partenariat économique, sa structure économique, maanaam yow ni ngay jëflanteel ci wàllu koom, bu dee moo sa bopp, yow Sénégal, yow Afrique, mën nañ la baal junni yoon bor, du am benn njëriñ.
Kon léegi ñoom bañ bi ñu bañ ñu baal bor yi, lan lay tekki? Day tekki ni mënuñu compter ci ñoom, wala ñun ñoo bëggul génn ci li ñu nekk?
Tey jii nii, fekk président Afrique yi waxuñu franc CFA na fi jóge, parce que comme ni ma ko waxee sànq, mbas mi day wax ak askanu États-Unis, wax ak askanu Chine, wax ak askanu Afrique. Ñaanuñu ko Yàlla, waaye mbas mi bu naroon def 6 weer, ñun fan la ñuy lekkee? Li ëpp ci lu ñuy lekk mu ngi jóge bitim réew. Ñun amuñu entreprise buy defar garab, li ëpp ci suñu garab mu ngi jóge bitim réew. Donc tubaab yi, taxawaay bi ñu am ci ne baalu ñu leen bor, li ñu mun def mooy au lieu que ngeen fay tey, maanaam weer bi, ngeen fay 3 weer ci kanam wala bu mas bi fi jógee. Pour man loolu yëpp day wane suñu ñàkkum fayda, ñàkkum fayda ci ne ñun waruñu woon sax dem di lebi ci FMI ak Banque mondiale, ci Union européenne. Dimet, est-ce que mos nga gis réew bu FMI ak Banque mondiale développé? Réew yii di compter nii, muy Chine ak ñoom seen, ñoom dañ leen coloniser woon ni ñun, di leen di noot ni ñun, ba jëmmi jamono ñu ne dafa doy. La Chine va dire non. Chine commencé am kopparam, kenn du fa toog, dafa am kopparam ñu koy woowee yuan. Ñun amuñu suñu kopparu bopp. Chine lu muy lekk li ci ëpp Chine lay jóge. Lépp lu am solo, au contraire, ñoom ñooy lebal waa bitim réew. Donc ñun ni ñeneen ñi def, ñun noonu la ñu war a def. Banque centrale Angleterre dafa ne yéen gouvernement Angleterre, lu ngeen soxla ma jox leen ko. Waaye ñun mënuñu ko, parce que ñun amuñu banque centrale, parce que ñun amuñu suñu moomeelu bopp ci wàllu koppar. Donc nouvel ordre bu waree am, effectivement d'accord naa ne d'accorduma ci nouvel ordre mondial, waaye beneen Afrique, beneen Sénégal dafa war a am. Sénégal bu moom boppam ci biir Afrique bi, moom boppam te nekk benn.
Bien. Absat Abdou.
Voilà Guy, ma lay nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci plateau bi, nuyu également Soxna Aïda Moubaye, di wax ne sànq da nga tudd le comité de pilotage, alors que gis nañu ne c'est un comité de suivi. Différence bi mooy pilotage bi mooy lépp loo xamante ne koppar gi ñoo koy piloté, xam fa muy jaar. Suivi nag dañuy def ba pare ñu topp ci. Est-ce que dal na xel, mën nañu gis foofu transparence?
Dimet, maa ngi tuub sama bàkkaar, sama làmmiñ moo juum.
Parce que ñu bëri dañ ko doon xalaat, en fait dañu fogoon ne comité de pilotage la moo tax.
Ñun loolu la ñu woote woon. Waaye du loolu moo am. Comité bi, pour man, comité bi amul njëriñ, ndaxte li ëpp solo def nañ ko. Fu mu nekk nii mooy xëy na xool, du ma wax ne amul benn njëriñ, waaye li ëpp njëriñ weesu na. Mu ngi mel ni jaan bi romb nga topp ci ginnaawam di dóor. Bon, dëgg la, yaa ngi yëngu, waaye yëngu boobu bëriwul trop, du am lu bëri lu muy jur ci askan wi. Donc man dalul sama xel. Ma bamtuwaat ko, balaay lii yëpp di am laa wax ne nañu fexe ba comité bu ñu nar a taxawal bu mu mel ni conseil d'administration l'hôpital yi, ndaxte amul benn njëriñ, lekkukaayu xaalis la. May profito sax, comme maa ngi wax mbiru conseil d'administration hôpitaux, di ñaan président Macky Sall mu wax conseil d'administration hôpitaux yi, jamono ji mbas mi am te conseil d'administration yi di daje, nañu suspendre seen jeton de présence yi, ndaxte hôpitaux yi lekkukaay xaalis la. Da ngay gis ñi nekk ci conseil d'administration bi, réunion bu nekk ñu cëral seen bopp 100 000 francs par membre, 150 000 francs wala 75 000 francs, fekk hôpitaux yi ñun ñi fa dem sax amuñu xaalis bu doy pour faj, pour jënd ticket. Donc président de la République na suspendre jeton de présence, indemnité de session yi membre conseil d'administration hôpitaux yi di cëral seen bopp à chaque réunion. Donc comité bi Wax dëgg Yàlla, Fatou Abdou, amul njëriñ.
Alors dañu gis scandale boo xamante ne ceeb bi indi na ko, mais ñi ngi wax wàllu avis d'attribution jëm ci dawlin bi ak suukar bi. Ku ci mel ne Idi Thiam nekk ci UNACOIS bokk na ci ñoo xam ne dañu gagné marché bi nga xam ne moo ñeel mbiru suukar si ak ñu ngi wax mbiru dawlin bi. Nit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci secteur bi nee nañu xamuñu ko. Est-ce que mënuñu xaar beneen scandale ci li nga xam ne moom mooy suukar si ak diw gi?
Ñaar, dama bëgg a fàttali président Macky Sall ne nekkuñu ci lutte contre la faim, lutte contre une maladie la ñu nekk. Nekkuñu ci état d'urgence, état d'urgence alimentaire, état d'urgence sanitaire la ñu nekk. Parce que est-ce que jaaxalu la, Fatou Abdou, mbiru ceeb, mbiru diwlin, mbiru suukar, mais ni ñun dañoo nekk ci fande, mais ni ñun dañoo nekk ci jamono xiif? Or feebar jàngoro la ñuy xeex, waaye fu mu nekk ni coow li lan la? Ceeb bi dugg na fii, transport bi dugg na fii, suukar bi dugg na fii, diwlin bi dugg na fii. Président Macky Sall nag delloo si xelam. Bu fekkee moom tiitul, ñun tiit nañ. Bu fekkee tiitalul askan wi, ñun tiital nañ suñu askan. Donc fi ñu toll, c'est lutte contre une maladie et non lutte contre la famine. Benn ñaareel bi, FRAPP mandaté na ma OFNAC déposé benn lettre de dénonciation, ndaxte dañoo jàpp ne li ministre Mansour Faye def ak li Diop Sy def du dëgg, du yoon, jekkul, rafetul. Foog naa ne bu dee amuñu taxawaay bu mat sëkk, dina amaat yeneen ak yeneen. Donte nag artu woon nañ askan wi. Yaa ngi ni fàttaliku, Fatou Abdou, bi ñu waxee loi d'habilitation, dama ne loi d'habilitation bi bu ko kenn voté, ndaxte votel président de la République loi d'habilitation mooy may ko ci diiru 3 weer, en tout cas diiru mbas mi, mu saytu budget wu kopparu 1000 milliards te kenn du ko contrôler. Ma ne ay buñ ko voté, lenn rek moo ñuy dese: ay jooy, ay naxarlu, ay ndeysaan. Fa lañ toll, ndaxte Fatou Abdou, tey jii nii ñu ne rassemblement dañ ko tere, couvre-feu dafa am, mais kan moo sañ a génn? Segam balaay rassemblement boo waxee nañu dem palais pour ñaxtu njëgu courant bi, 10 nit, 20 nit, jamono jii kuy génn? Donc dafa mel ni président Macky Sall nag day profité ci état d'urgence bi pour waaw rongoñu baadoole di gën a siim cere buur, pour golo di bëy baabun di gën a dundee. Loolu nag dama bëgg président Macky Sall xam ne mënul continuer de. Naam ñu ngi nekk ci état d'urgence, naam ñu ngi nekk ci couvre-feu, waaye lu ëpp tuuru.
Mënu continuer, c'est-à-dire peut-être.
Maanaam lu ëpp tuuru, am na fu ñuy toll, am na fu ñuy toll. Du ñu seetaan état d'urgence, du ñu seetaan couvre-feu, ndaxte nag suñuy bakkanu doom, suñuy mbakkanu dëkkandoo, suñu bakkanu askan moo nekk en jeu. Mënuñu nag continuer di seetaan ñuy lekk di waras, xaw ma ñu koy wax, di warax, di lekk suñu alal, di sàcc suñu alal, di soppar ñi li waa ji doon wax: réew dañ koy pàccoo, kenn du ko pencoo. Waa ji da doon wax réew dañ koy pencoo, kenn du ko pàccoo. Waaye 2012 ak léegi faalewuñu sax mbas. Réew dañ koy pàccoo, kenn du ko pencoo. Am na fu muy toll nag, suñu médecin ñàkk am gant, suñu infirmier ñàkk am masque, defuñu dépistage massif, ñuy continuer di lekk suñu alal. Dootuñu seetaan, dootuñu faale état d'urgence, waratuñu faale couvre-feu. Pesum kanam nag am na fu muy toll, borom moo koy fajal boppam. Te fi may daanelee mooy am naa tiitaange ci béykat yi, ndaxte nawet bii di ñëw, mbas mii bu fi jógulee balaay nawet bi, campagne bi nu muy demee, béykat yi nu ñu nar a béyee? Man dama ànd ak tiitaange. Tiitaange boobu la président Macky Sall waroon am ba mu am yoo xam ne même bu ko daan def, tey jii nii dafa waroon maandu ci loolu. Tey jii nii dafa waroon indi beneen jikko, jikko bu bees lañ doon xaar ci moom et pas jikko bi ñu ko xamee 2012 ak tey.
Très bien, Fatima.
Alors merci Néné Aïda, Néné Aïcha. Ginnaaw bi ma nuyoo sunu invité, nuyu également Soxna Aïda. Fi mu daanelee rek laay yëkkatee. Gis nañ ne yaa ngi wax waxu état d'urgence, te ñu gis ne ay accord ñu ngi koy signé ak ay bateau yoo xamante ne bateau turc, chinois, au moment où nit ñaa ngi concentré wu ci Covid 19 bi. Naka nga jàngatee situation boobu actuellement?
FRAPP bi ma bokk, muy Front pour une révolution anti-impérialiste, populaire et panafricaine, def na communiqué ginnaaw bi mu rencontré ay acteurs de la pêche yi ko sàkku. Acteurs de la pêche yooyu, bi ñu ñëwee, waa CLPA yi, Ñi nekk ci quai de pêche yeeg yooyu. Bi ñu ñëwee dajeek ñun FRAPP, dañu ne ñun am nañ tiitange ci accord de pêche yooyu yi président Macky Sall bëgg a signé ak 52 wala ñett wala juróom benn bateau, muy ay bateau turc, muy ay bateau Chine. Ñun suñu gis-gis mooy président Macky Sall warul profito ci jamono mbas mi, ñëpp am tiitaange, ñëpp di wax mbas guddi, mbas bëccëg, mbas tàkkusaan, mu tourné fële di tong-tong suñu géej gi. Suñu nappkat yi ñu ngi leen di rey Guinée Bissau, ñu ngi leen di rey Gambie, ñu ngi leen di rey Mauritanie. Buñ leen reyul, ñu ngi suux di réer di dee. Ndax lan? Ndaxte est-ce que xam nga ne jamono jii suñu nappkat yi dañ leen ne amatul gaal gu bees, amatul immatriculation bu bees? Ñu ne leen lu tax? Macky Sall ne parce que suñu jën dafa manqué, ndaxte dañoo war a sàmm astuut ci jën bi ñu am. Suñu nappkat yi nangu ko, waaye mu jël suñu géej gi di ko tong-tong, di ko jaayee doxandem yi. Mais doomi réew mooy tabax réew. Li am solo ci réew, doomi réew lañ ko war a jox. Buñ ko joxul doomi réew, waruñu ko jox kenn. Donc ànduñu ak président Macky Sall ci benn, mu jaay géej gi, ñaar, mu profité ci mbas mi. Donc sànq Fatou Abdou mu doon laaj lan mooy dootuñu ko nangu, mais bu naree continuer nii, ñu nekk ci mbas mi di am suñu naxar, am suñu tiitange, muy jaay géej gi, di jaay suuf gi. Ni muy jaayee géej gi, noonu la nit yi di continuer di caxat-caxatee suuf si, muy Ngéeñeen, muy Kiñaabuur, muy Tivaouane Peulh, muy feneen ak feneen ci Sénégal. Gars yi bàyyiwuñu liñ doon def avant. Au contraire, dañoo ne tey la tey. Tey jii nga xam ne loo wax te waxoo mbas mi, kenn du la déglu. Loo wax te waxoo, ñu naan day politique, yow may ñu xaaral. Moo tax d'ailleurs ñuy wax askan wi nañu delloo si seen xel. Naam, nañu wax ci mbas mi, waaye am na li nga xam ne mu ngi xew ci suuf. Ragal naa ne buñ ko lijjantewul, buñ ko seetul, seetantal ko jamono ji, mbas mi bu jeexee, suñuy rongañ rek moo ñuy dese. Donc président Macky Sall na bàyyi géej bu muy caxat-caxatee, na bàyyi suuf bu muy caxat-caxatee, na bàyyi yooyu muy def, ndaxte baaxul, santul, te loolu duñ ko ci seetaan.